Balaa ñuy jeexal, bëgg nañ am sa xalaat itamit ci mbirum Nations Unies, ndax dafa am doomu Sénégal bu bokk ci course bi, mu di Macky Sall, te defe naa li ci des bëreetul. Noo jàngatee tey Macky Sall ci course bi, prestation yi mu jot a defagum ak débat gi mu jur ci réew mi, ñi ci d'accord ak ñi ci d'accordul? Noo séentoo ëllëgu Nations Unies? Ndax Macky Sall war na ko mën a jiite? Ndax dina doon kuy amee raw garde gi? Noo jàngatee situation?
Xam nga, man taalibe Serigne Touba laa. Damaa toog seetaan Serigne Mountakha, Macky Sall ñëw, mu ni ko day gën a baax.
Yàlla na fi yàgg.
Day gën a neex. Te nag man natable wu ma baatinu Serigne Mountakha, parce que Serigne Mountakha, xam nga, Sénégalais yu bëri lañu umpale ci moom. Serigne Mountakha dafa def politique. Serigne Mountakha, ñoom dañu am ay jaar-jaar, dañu xam àddina ba pare, Yàlla def leen yow ñu nekk xalifa Sëñ Touba. Soo ko nekkee 3 jours nga nekk Sëñ Touba, Sëñ Touba nekk yow. Kon moom Sëñ Touba moo ni ko day baax, dina gën a baax. Kon man dama gëm ni Macky Sall, lu mu mënul am ci àddina amul. Te yaram may na ko ko, tegginam may na ko ko, jeune may na ko. Macky Sall, kenn mësu ko gis mu saaga. Macky Sall, li ko dal entre 2021 ba 2024, président bu mu daloon fi nga def njombe. Macky Sall moo fi yor ay policiers ñu leen dàq, ñuy daw de, nit ñi di tàcc naan policiers yaa ngi daw. Yow koo xam ni xoola ay armes la yor, mën nañ la massacrer ci 35 secondes, mais nit ñi naan policiers yaa ngi daw. Moo tax ñun nos forces de défense yi dañ leen war a gërëm. Non, dama lay wax rek.
Teewul tamit y a eu des victimes.
Waaw, non, dama lay wax rek. Dama ni au moins ñoom doon nañu wax naan policiers yaa ngi daw. Beneen bi ci des mooy président Macky Sall tey bu jiite woon Nations Unies, tu penses que ni tey jii sunu lions yi war a fubal Coupe du monde dinañ téye fii sunu supporters yi? Te ki nga xam ne mooy jiite Nations Unies doon ab Sénégalais. Tey jii l'arbitre la, xaw ma fan la dëkk ci Afrique. Somalien la, xaw ma fan la.
Bi ñu refoulé.
Bu ñu refoulé noonu, nga xam ne mooy meilleur arbitre Afrique. Tey jii tu penses que ni tey jii bu fekkoon ne Macky Sall mooy jiite Nations Unies, bu loolu amee du jël téléphone am woo Trump ni ko kii doomu Afrique la, ma tiin ma ci nga yaakaar du ko may? Macky Sall, c'est un homme respecté et respectable. Àddina bi bi muy tàkk di toj, xeex am entre Ukraine ak ki nga xam ne moom mooy Russie, Vladimir Poutine, nga xam ne tey jii ñu bëri ñeme ñuñ ko ci àddina bi. Boo masaan ñëw muy recevoir ay président, même ñi nekk Europe, da ngay toog presque à 100 mètres de lui. Macky Sall dafa ñëw, mu teg ko ci wetam, waxtaan ak moom. Dafa am ñoo xam ni dañu am wërsëg. Macky Sall, tabarkaala ma laal bant. Dafa am wërsëg, dafa jig réew mi. Macky Sall, xoolal buntu bu mu fëgg mu ubbeeku. Am na ñoo xam ni tey, xanaa xamuloo, am na ñoo xam ne mën nañ nekk ay jeunes, am xam-xam, mën lépp, mais wërsëg lañ dul am, duñ jig dëkk bi wala duñu jig liñ duñu jig ñi ñu jiite. Est-ce que comprendre la bëgg expliquer? Loolu il faut que ñun Sénégal, ñun dañu am loolu. Dafa am ñoo xam ne dañu ànd ak njiglaay, lu ñu teg seen loxo, lu ñu laal mu dox. Kon man dama jàpp ni Macky Sall tey jii day nekk jiitu Nations Unies, parce que ki ko wax man dama ko gëm, ki ko wax dama ko doyloo, ki ko wax dama ko yaakaar. Wax ko ne ko da ngay dem jiite Nations Unies, xam lan la ko wax? Daf ni ko lii ñëw mooy dàq. Kon Macky Sall bu jàppee ni Nations Unies moo dàq, man dama jàpp ni yegsi na ba pare, téye na ko ci loxoom, ndax Sëñ Muntaxa ñaanal na ko. Est-ce que comprendre la bëgg expliquer?
Yow rek la ñuy déglu moom.
Voilà, donc kon man dama jàpp ni Nations Unies bi mu ngi ci loxo Macky Sall. Te tey jii gis nga ñaata candidat ñoo désisté. Démb rek dégg naa ñu naan ku Argentine ki nekk Argentine.
Waaw.
Démb retiré wu na. Noonu la ñuy retiré woo di baatin baatin du moroomu dara. Gis nga Macky Sall, même bu demul woon vote, gars yi retiré ba mu des moom mu jël mbir mi. Ku ko yéene jàmm, jàmm lay am. Ku ko yéenewul jàmm, jàmm lay am. Man xawma nan nga mën a nekkee un Sénégalais juddoo ci réew mi, màggee ci réew mi, doomi réew mi di xëccoo loo xam ne àddina bi yëpp ñoo koy xëccoo. Yow, pour le plaisir des yeux de quelqu'un, yow ngay ñaan Yàlla kooku bañ a gañe loolu. Léegi nag li may ñaan solennellement président de la République Bassirou Diomaye Faye mooy ñoom amoon na ay contentieux politique yu amoon fii, xeex am fii, coow am fii, ba ñoom ñëpp gis nañ fi ñu jógee ñëw au pouvoir. Président bi amnistie nit ñi, organiser ay élection ni réew mi ci jàmm laa ko jëloon, su ma koy joxe ci jàmm laa koy joxe. Président di dem, ñoom ñu gunge ko fii Sénégal, ñëpp seetaan, mu jël caabi palais bi jox ko Bassirou Diomaye Faye. Comprendre ñu gunge ko aéroport, abal ko avion bi. Gisaguma nag président di wax. Gis naa rek keroog bi muy wax rek ni waaw dafa am fu ñu ko jaar ak yooyu. Mais gis nga, man dama ni il n'est jamais trop tard pour mieux faire. Xam nga la wax. Donc li may ñaan le président mooy na soutenir Macky Sall. Tey jii c'est le président de tous les Sénégalais. Ñun ànd ñoo moom, far ñoo moom. Mais tey dañ koy défendre.
Tey bu nit jógee di ko jéem a faagaagal ci ay wax wala ci ay dara, ñun ñu mën ko défendre, dañ koy défendre. Donc nag li ñu koy ñaan solennellement mooy mu soutenir Macky Sall, parce que Macky Sall doomi réewam la. Te tey aujourd'hui mu doon xale wala nit ñi mag ko wala mu mag nit ñi, c'est le père de la nation. Donc nag man solennellement maa ngi koy ñaan Bassirou Diomaye Faye. Te Bassirou Diomaye Faye nag, loo ko mën a waxal, ku yaru la, ku yaru la.
Waaw, Mame Gor, xanaa da ngay waaj a dem ci moom?
Non, man dewuma foofu.
Buñ la tàllalee.
Non, du ma fa dem, man du ma fa dem, man opposant la. Mais dama bëgg rek, dama lay wax. Bassirou Diomaye Faye ku yaru la. C'est le mooy sama président. Tey man mag man kii lu ma koy mënuma ko bañ. C'est le président de la République. Képp ku bëgg Sénégal da nga war respecter Diomaye. Moo tax j'ai pas boo, mais est-ce que Diomaye, yow seetlu woo dara ci Diomaye? Diomaye ñi koy xas ñëpp du ñu opposant yi de. Diomaye ñi ne bokkoon Pastef ak yooyu ñoo koy saaga de, di ko xas, mais Diomaye.
Ndax defu leen lu leen métti?
Waaw, très bien. Non, c'est que ñoom dañu jàpp ni daf leen woor, daf leen def lii, daf leen di gëmloo lii, def leen. Te tey ji non, man gëwma loolu. Tey moom bañ ko jëlee def ko président de la République, la dépassé ay parti politique ak ay parparloo. Il est le président de tous les Sénégalais. Ñi far ak moom ak ñi farul ak moom. Ñoom nag li ñu bëgg ay parti état ak yooyu noonu, yooyu amul fii. Buñ la xasee fal président, ñi la bañ sax ba war na ni la bañ naa la, yaay seen président. Te nag Diomaye tey ji loo ko mën a waxal tamit, ku yaru la. Donc dama koy ñaan solennellement, su mënee soutenir le président Macky Sall, mu génn def ko, parce que du ko yokkal dara, sympathie rek la koy yokkal.
Mame Gor, bu amul lu ma fàtte, daanaka li nu amoon ci waxtu dab nañu. Amoon nañ mbégte vraiment dalal la ensemble, ñu doon dikkaat ci li gën a fës ci tolluwaay réew mi.
Bon, di la Waaw, di la remercier bu baax.
plaisir.
Yow ku yaru, ku baax nga, ku mën sa liggéey nga. Wax nag yomb la, donc ñun lépp lu ñuy wax fii lu baax lañ ci jublu.
Mame Gor, carrière artistique bi c'est fini?
Non, c'est pas fini. Man je suis un artiste, maa ngi de temps en temps ma jege-jege ñam rek, mais xam nga nag comme j'ai
Du point de vue album wala single.
Bon, non,
ma daan gisee nga yëngal autant.
Non, bu jotee rek dinañ ko def, mais pour l'instant nii des fois boy taala di jouer, ma dem barkeelu ñaari morceau, ñetti morceau yooyu, xam nga. Mais xam nga nee nañ artiste du daanu, artiste du bàyyi métier. Man je suis un artiste. Tey ji commission culture ci mairie ville de Rufisque maa ko yor. Comprendre la? Donc man je suis un artiste. Artiste boo gis ci Sénégal kii ba non, dama bëgg kii sénégalais boo gis dina am ci benn affaire bu mu affilié wu. Man Yàlla daf ma dimbali, je suis un artiste, donc sama métier du ma ko bàyyi. Ba léegi nii yenn saa yi ma def ay spectacle yu ndaw, jouer karab karab, mais comme je suis dans beaucoup de choses, maa ngi nekk fii si affaire opérateur économique fii, affaire ay boulangerie fii, ay xam ay.
Mame Gor est devenu très riche.
Non, mais du ke loolu du richesse. Xam la mooy richesse? Mooy am liggéey, bëgg liggéey, mën a joxe liggéey.
Bëri na kat. Opérateur économique, artiste, homme politique.
Waaw, mais xam nga góor nee nañ jinax bu bëggee mucc day bari pax. Un beneen bi de, Sëñ Tuubaa xam lan la wax? Sëñ Tuubaa lan la wax? Ñun man benn référence laa am, muy Sëñ Tuubaa, parce que man dama judd ci yoonu murit. Sama waajur bokk na ci 16 personnes yi njëkk a liggéey bi ñuy liggéey jumaay Tuubaa 1940. 16 personnes yi jóge woon kër Maam Serap Fall, sama papa ci la bokk.
Doom yi mag nga.
Doomi mag laa. Sama papa mu ngi juddu 1927, kër Maam Serap Fall la juddoo. Sama papa bi mu juddoo, Serigne Modou Moussa Fall moo ko leewu, tuddee ko Chérif Assane Fall, yer ko ci biir këram. Serigne Cheikh Fall Baye Góor, soxna si mu njëkk a am ñu koy wax soxna Cuuna Jóob, sama bàjjan la, mook sama papa ñoo bokk benn ndey. Doom ji mu amoon nag, sëñ Cheikh Fall Baye Góor, bu doon dund day nekk xalifa, day nekk sama cousin. Kon man damaa bokk ci mbir mi, foofu laa bokk. Man Baye Fall laa, taalibe laa. Ok, donc nag kon man mënuma lu dul